Mbokki Touba, mbokki Bawol, seen showroom Tapis Rouge bi ngeen taamu ci meuble ak décoration yu rafet moo leen andil lu bees tàq. Muy lan? Tapis Rouge vaisselle. Waaw, Tapis Rouge vaisselle, fi vaisselle yombee, am classe te ànd ak qualité. Ani jeeg yi bëgg lu baax, fii mooy adresse bu baax bi. Togg yomb na de, waaye ca taaj bala. Kon nag képp ku ci bëgg ay vaisselle yu rafet, rare, am classe ba ko taajal mu respecté la, ñëwal fii visiter suñu rayon ci Tapis Rouge Touba Ndam. Lépp luy ay boolu VIP, ay tasse en porcelaine, ay ensemble carafe yu ànd ak verre yu jongoma, ay plateau de service, ay thermos yu rafet te ànd ak qualité, ay chafing dish ak ay fontaine yoo dul gis fenn. Lépp nag ci ay prix yu xéwale. Tapis Rouge yamul foofu ak yéen. Képp koo xamante ni da nga am xew, muy mariage, di ngénte wala ngay anniversaire, Tapis Rouge andi na leen ay accessoires pour décoration yu rafet ci ay prix yu yomb. Tapis Rouge mi ngi fii ci Touba Ndam, dend ak station Total bi nekk ci route nationale bi. Képp ku ci bëgg ay leeral, mën nga woote ci 77 833 70 00, 77 833 70 00. Tapis Rouge, seen mbégte mooy sunu itte.
La société TAI, avec l'exploitation de la source de Touba Bogo, lance la nouvelle marque d'eau minérale Aïno, nom tiré de la source de la miséricorde, Aïnou Rahmati. Aïno allie pureté et qualité.
Seen Teranga mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.
إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع ساريا إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع ساريا.
Aouzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Laqin lisaani wa waxlulan minhu l uqad wa jaalhu dhakiran wa shakiran abad. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun seen site bii di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di am ci mbégte nag mu rëy rëy ci seen jotaay yi nga xam ne moom la ñuy tuddee yoonu màggal. Fas yéene di ko séq ak yéen, waaye di ko séq ak kii borom yi xam-xam ngir waajalee ko màggal gi, mu di bis boo xamante ni bis la bu mat di waajal. Tey jii nag ñu am mbégte mu rëy rëy dalal fi gan goo xam ne ku ñu xam la, ghaniyun ani taarif, ku ñu xam la ci waar wi, ku ñu xam la itam ci toolub lislaam. Mu doon koo xamante ni ab imam la, waaye xatib la, di ko am solo, di wuyoo ci Sëriñ Mor Mbay al imam. Sëñ Mor, ñu ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax fii ci Rafah TV.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man sanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad, ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara, di la ndokkeel bu baax a baax, tey ñaan Yàlla mu defal la tawfeex ci jéego yi ngay dox ci lislaam, ci taxawaay yu mel nii ak yu ko nuru la ci ñaanal Yàlla mu defal la ci tawfeex.
Ñuy nuyu ak ziyaara ak di sargal bu baax mbooleem téléspectateurs yi Rafah TV. Ñu ngi leen di nuyu fu ñu mën a nekk te di leen ziyaara bu baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, barakallahu Sëriñ Mor ci nuyoo bi matale bi. Ñi ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Muntaxa ibnu Cheikh Mamadou Bachir mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ak mboolem njabeetu Cheikhul Xadim bi yëpp, waaye mboolem umma bi yëpp. Sëñ Mor, ni ñu ko waxee woon léegi, imaam nga, xatib nga, yàgg nga def ay waxtaan. Yaakaar naa ne suñu waxtaanu tey bii sax, xam naa ne ñàkkul ne mos nga koy waxtaane, di tomb boo xam ne bu am solo la, nga xamante ni mooy li tax Yàlla yabaloon ay yenentam, mooy li tax itam Yàlla wàcce téere yi, mooy li taxoon yenent Yàlla Nuux doon woo aw xeetam, waaye yenent Yàlla Hud woo na ci xeetam, naka noonu Shuaybu, Saaleh, ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 13 at daje na ko aku nitam di leen ci woo. Waaye tomb bi ñuy bëgg a waxtaane mooy tomb bi nga xam ne mënees naa wax ne nit ki mënu koo ñàkk, te bokk na ci li mu war a njëkk a yewenal ci ak dundam, te moo di tawxiid. Waaye nag ñu toll ci weeru safar, ñu war a waxtaan nag tawxiid an nazari wa tatbiixi fi xayaati Cheikh al Xadim. Ku nekk xam na ne moom de ak dundam lu riche la woon, rawatina nag jëmale ci suñu borom, diggam ak li nga xam ne mooy li ko waroon ci diggam ak suñu borom subhaanahu wa taala, mu matale ko, rawatina ci tawxiid. Waaye defoon diine muy tawxiid, defoon sax ak fàgguteefam muy tawxiid, léppam doonoon tawxiid. Loolu lañ bëgg a waxtaanee. Imaam, balaa ñuy dugg ci biir waxtaan wi, tawxiid wala pas-pas, boo ñu ko doon gën a définir, lan mooy tawxiid?
Ok, bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Abdoul Ahad, jërëjëf. Dañuy sant Yàlla bu baax nag ci li ñu tànn ngir waxtaane ko, te muy tawxiid. Ñenn ñi di ko tuddee aqida, muy loo xam ne mooy jiitu, mooy mujj ci ab jaam. Tawxiid mooy baat boo xam ne wareesu koo jagleel kenn ku dul Yàlla, ndax baatam la boo xam ne moom rek moo ko jagoo. Ndax kenn ku dul Yàlla koo xam ne dangaa wéet ci lépp amut. Waaw, ku dul moom ku nekk wéetoo ci lépp. Mbir moo nekk mu nekk mën nañ la ci tudd, di ci tudd keneen koo xam ne sab nawle la cee doon. Yàlla nag mooy buur boo xam ne léppam daf cee wéet, amul lenn lu mu ko ku mu ko bokkal. Lu yooye day ay melo yoo xam ne des koo war a saxal ci borom bi tabaraka wa taala, di ay jikko yoo xam ne dañ ko war a saxal ca jëmmam ja. Melo yooyu nag ak jikko yooyu nag nga xam ne dañ koy saxal ci jëmm Yàlla ji tabaraka wa taala, ñu di ko tudde tawxiid, te muy wéetal Yàlla, tawxiidul ilaahi mooy wéetal Yàlla tabaraka wa taala. Ya ñuy wéetal Yàlla, keneen ku dul Yàlla manees na la caa wutal ndend ba mu des moom. Loolu la ñuy tudde tawxiid. Weesuwul nag kalimatu shahadati, mooy li ñuy tudde baatu seede. Ab jullit bala muy nekk jullit dëgg dafay seede, wóolu, dëggal ne amul benn buur ci kaw suuf boo xam ne mënees na koy jaamu, jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu mën a jur lor, ku dul Yàlla. Loolu mooy kalimatu shahada. Loola nag bu ko jaam bi seede ba noppi, seede gi daf dul doy ci làmmiñam, waaye bu ko seedee ci làmmiñam ba noppi daf koy fas ci xolam. Maanaam li mu wax ci làmmiñam da koy fas ci xolam. Bu ko seedee ci làmmiñam te fasu ko ci xolam, seede si wëragul ba tey. Bu ko seede fasee ci xolam, seede ko ci làmmiñam ba noppi nag di ko jëf ci ay cëram, nga xam ne kon bu pas-pas bi amee, wax gi ci làmmiñ am, te nit ki nanguwu koo jëfe ci ay cëram it, ba tey mën a gut a tudd taw, mën a gut a tudd tawxiid. Faw ñett yi dañu dajee, muy da ngay seede ne Yàlla buur la boo xam ne moo fi jiitu lépp, moom amul lenn lu ko fi jiitu. Keneen ku dul moom nag am na lu la fi jiitu loo xam ne da ngaa ñëw fekk ko ci fekk ko ci kaw suuf. Suñ borom dara jiitu ko, moo jiitu lépp.
Xam naa kon loolu dafa mel ne mooy firi rek bayit boobu Sëriñ Tuubaa doon wax naan: wa waaxidun ma in lahu min saanin walam yazal jalla Xam naa foofu la ñuy gën a duggee sax suñu biir waxtaan, muy Sëriñ Tuubaa ak tawxiid.
azima shaani.
Lan nga ñuy mën a wax, lan ban wàccuwaay la Sëriñ Tuubaa, fan la féete woon tawxiidul ilaahi moom Sëriñ Tuubaa?
Xam nga Cheikhul Khadim, téereem bi gën a siiw ci tawxiid te muy Muwaahibul Xuddus, Ndax mooy téere bi nga xam ne moom lañ gën a miin, mu waxtaane ci tawxiid rek kese. Waxtaane na ko ci yeneen i téere, waaye téere yam koy waxtaane tawxiid buntu la cay doon. Bu dee Mawaahibul Xuddus nag, minal bidaayati ila nihaaya, Lépp tawxiid la.
lépp tawxiid la.
Te gisuñ ci lislaam téereb tawxiid bu ko gën a jot.
Moom Mawaahibul Xuddus.
Moom Mawaahibul Xuddus mu fekkoon téere bu ñuy wax ba Umul Barahin, Imam Sanusi taalifoon ko, mu nekkoon wesar, moom mu jël ko way ko ngir mu neex a mokkal. Te loola bi mu koy def, daf koo def ci 20 atam yu topp. Boobu amul fanweer at, defe ko it ci jamono boo xam ne way juróom a ngi dund, mu nekk ci biir daara ji di jàngale xam-xam, di aw way juróom ci biir jàngale. Ci atam yu néew yooyu ci la taalife téere bi muy Mawaahibul Xuddus. Te Bi mu ko taalifee ak nëgëni gisee gisaatagul mësi sut a gis téere bu ko gën a riche ci tawxiid ci lislaam.
kon yàgg na ko ñor tawxiid.
Te mi ngi ko taalif ci diggante 25 at jëm 30. Waaw, boo amul 30 at. Woy juróom doon ko jàngale ci biir daara ji. Kon kooka dafa ñëw jamono rek indaale wéetal Yàlla ci boppam. Boo demee ci Tasawudu Sixaar, ñetti bunt yam ko def, boo demee ci njëlbeen nga tawxiid la ci njëkk. Boo demee ci Tasawudu Subaan, ñetti bunt yam ko def, boo demee ci njëlbeen nga tawxiid la ci njëkk. Loola nag noona mu ko doon waxee, nam ko doon dunde ci biiram moo rawoon. Xam nga boo seetloo sëñ Samba Lawbe Njaay, kenn ci dameel yi yilifoon Jolof ci la bokk. Ñëw na bis fekk sëñ Mor Anta Sali toog ak moom ci biir néeg bi di waxtaan ak moom, bokk ak moom ci kaw lal bi, ñu bokk toog. Ca biir waxtaan wa mu ne ko: Ahmadu mii day laa bëggoon nga boole ma ak moom, ma yóbbu ko sama kër, mu di ma jàngalal samay njaboot. Te nga tam féete ma fi nga xam ne fa nga féete sama nijaay Lat Joor. Waaye sëñ Mor Anta Sali xam gi mu xam Cheikhul Khadim moo tax mu ne ko naa yónnee wool la ko nga waxal ko ko sa bopp. Bi ñu yónnee woo sëriñ bi mu ñëw fekk leen ci biir néeg bi ñu toog. Sëñ Mor Anta Sali dana Samba Lawbe wax ko li nga koy doyee. Samba Lawbe jaar fa mu jaaraatoon, muy lam waxoon sëñ Mor Anta Sali. Ba mu waxee ba noppi, Cheikhul Khadim dana ko waa baax na, ba mu génn daal dellu néegam. Bi Samba Lawbe jógee jaar néeg sëriñ bi ngir fàttali ko li mu ko waxoon, mu jox ko ci réponse. Mu ngi ko fekk mu toog ci der di jàpp ngir mu daara ci ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir nettale. Nee na sëriñ bi dafa wàcc der bi mu toogoon di jàpp jox ko ko, waaye Samba Lawbe daa càpp na leen nanguwut a ñemewut a toog ci der bi. Tam bi mu nekkee ca néeg waajuram ma nga bokkoon ak moom kaw lal ba, waaye bi mu ñëwee sëriñ bi wàcc der bi ngir tere la ko ko jox ko ko, comme kilifa gi àdduna la, ñemewut a toog ci der bi.
Ndeysaan.
Ba mu ko baamoo lam ko doon doyee, ba mu noppee dana ko dama laa mëntoon a jox ab tontu ci kanam sëñ bi, muy waajuram. Waaye xel xalaatut àdduna ji fu nekk ay nit di fa jóge ñëw dajee fii ci kër gi ngir wut si xam-xam, ma di leen fi romb dem di dëkkaale jeeg buuru àdduna ngir njariñal àdduna kese.
Ndeysaan.
Kon li mu doon jàngale ci tawhid mi ngi koy pratiquer en même temps. Ndax loola tawhid mënu ko weesu. Jamono booba am lanteeg buurub àdduna moo doonoon prestige ci nit ñi. Honneur la woon.
Honneur la woon bu rëy sax.
Xamanteeg buuru àdduna, ndax tey ji sëñ Abdou Lahad, bu ñu ne la woon chef d'état sab xarit la, wala ñu ne la sa wóllëre la, loolu nit ñi dañ koy tiitaroo. Wala ñu ne la conseil nga au président de la république, nit ñi dañ koy tiitaroo. Kii di buurub àdduna ñëw ci yow ne la damaa bëgg nga ñëw féete ma fi nga xam ne fa la boroom xam-xam war a féete buurub àdduna, nga jox ko ngànt te teraangay àdduna mënoon la caa fekk. Loola tawxiid la, wéetal Yàlla la. Bi muy jóg may ko benn fasu naaru góor bu mu yoroon boo xam ne moom la indaale woon, mu may ko sëriñ bi. Sëñ Mouhamadou Bachir nee na am na ñett ñu mu àndaloon ñoo xam ne kenn ku ci nekk dafa laa yoroo leen 100 dërëm yu la war a fay te fayu la ko. Sëriñ bi téye ñett ñooñu ne ko dama ñii dama leen a soxla, yónnee fas wa ñu jaayal ko ko ci 300 dërëm. Ba ñu ñëwee ñett ñooñu nga xam ne Samba Lawbe bi dafa leen a ameeloon bor, mu yëkkati kenn ku ci nekk mu yëkkati 100 dërëm jox la, fayal Samba Lawbe bi bor bi nga xam ne moom la ameeloon ñett ñi mu àndaloon te ñu ay dagam. Parce que xam na ne fay bor moo gën a Yàlla maye.
Wallaahi, wallaahi.
Kon tawxiid daf ko doon Jàngale, waaye ni mu ko doon jàngale noonu la ko doon dundee.
Te daa mel ni ci tontul sax ñooñu ko door gaaral ngir mu dem ci bunti buur yi, am na ca bayit boo xamante
Ci laa jëmoon. Ndax bi waajuram génnee àdduna, ba sëñ Tayba taxawu ko bañ denc ko ba noppi, ca biir sëg ya fa la yónnee woolu ko. Fa la ko woolu, mu jóg taxaw, mu ne ko damaa bëggoon nga agsi fii ñu dénk la. Mu dox tuuti, nit ñi bari, mu ne ko bu ma toogee fii di wax da ngay wax danaa la dégg.
Ndeysaan, ci war ma ji.
Ngir war ma bañ a jéggi nit ñi. Ba mu nopp, ba mu ne ko damaa bëgg bu ñu jógee fii ñu dem ca Lat Joor nga jaale ko sa waajur, ndax wëllëreem la woon, te ñu waxtaan ak moom mu teg la fa mu tegoon sa waajur. Booba Cheikhul Khadim magut ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Waaye nag Yàlla dafa dogaloon mu gënoon faa ràññi ko ci njub, gën faa ràññiku ci mbaax, gën faa ràññiku ci xam-xam, gën faa ràññiku ci sàmm. Ndax li kenn dëbutoon Cheikhul Khadim ci jamonoom mooy ak sàmm. Ndax ki mu doon nettali nga xam ne nee na ba ñuy jàng xam-xam ci daara ji, moom rek laa gisoon ku ma jege woon ci farlu ak bëgg xam-xam. Waaye nee na la ma ko rawe woon mooy ak sàmm, ndax man dama daa def lu ma xëy xam ko rek fas yéene koo Gont jëfe ko.
jëfe.
Kon ak sàmm ci la rawe woon ñëpp. Moo tax it loolaa taxoon Sëñ Mor Anta Sali wóolu woon ko ci njabootam, ba lu mu doon dénkaane ci mbiru barsàqam moom la doon woo di ko dénk.
Macha Allah.
Waaye it bañ demee taxaw Sëñ Mor Anta Sali, bañ ko woowee ne ko dañoo bëgg nga dem jaale ji Lat Joor, tañ wax ko mu teg la fi mu tegoon sa wayjur, daf leen a tontu ca jataay ba ne leen dem gi jaale ji lu war a nekk la, ndax wëllëreew sama wayjur la te loolu lislaam moo ma ko sant. Waaye dem nag di wut béréb bu mu may makkaan mu may teg ci wetam, ma di ko féete fenn.
Wala ab garaat bu may
dara. Loola moom xalaatuma malaaka yi di ma xool may sol samay daal di seq ay tànk di jëm ci këri buur. Foofa la jataay ba yem, kenn waxaatut, ñu jóg dem. Ci jamono booba nga xam ne ña fa nekkoon ci ay boromi xam-xam ak kàngam yépp, la doonoon seen tiitar bi gën a rëy mooy am lante buuru àdduna. Te booba ay mag lañ yoo xam ne dund nañ li ëpp ci seenug dund, waaye la gënoo doon tiitar ci jamono jooju mooy borom xam-xam bi ñu ne kii kat xaritu buur la, wala boog mooy conseiller buur. Loolu moo doonoon tiitar. Cheikhul Khadim ci ay fanweeri atam bañ ko proposé loolu moom da caa joxe ngànt. Loola tawxiid mënu ko wees. Moo tax mu ne diini tawxiidu ilaahi naasi bi xubbi muxtaarin min al adnaasi. Sama diine, te xam nga bu ñu tuddee diine mooy li ëpp solo ci dundu doomu aadama. Doomu aadama ci kaw suuf amul lu ëpp solo ci lu ëpp solo diineem ci kaw suuf.
diineem, pas-pas
Ndax diine mooy li nga xam ne moo lay orienté, jox la yoon wi nga xam ne moo lay jural jàmmi àdduna, jural la jàmmi àlaxira. Muy xul hasi sabili ad'u ilallahi ala basira. Loolu mooy diine. Cheikhul Khadim nag nee na sama diine nga xam ne ci lay tënku, mu di ma jubal, di ma gindi, di ma yóbbu ca Yàlla, nee na mooy tawxiidu ilaahi naasi, mooy wéetal Yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi. Waaye ma boole ceeg bi xubbi muxtaarin minal adnaasi, ma jël yonente Yàlla Muxtaar muy Sayyiduna Muhammad, ma gën koo sopp ci mboolem yu suufe yépp.
Te daa mel ni ci tawxiid jooju itam ci la doon wootee. Ad'u ilal ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. Kon dafa mel ni kon ci tawxiid jooju, ginnaaw bi mu nekkee diineem, nekk fàggu teefam, nekk léppam, waaye daan na ci itam gàgganti, daan jubbanti ay taalibe ci di defaraat seen pas-pas. Ndax comme ni ko Laxdari yi wax, borom Laxdari yi waxee, li njëlbeenug li war ci bépp mu kallaf mooy mu wéral gëm-gëmam, mu wéral taseexu imaanihi. Te dafa mel ni yoon wi sax, su ma juumul, ci ñetti ponk yim ko fondement yi tawxiid ci la bokk. Bëgg nañ nga ñëwal ñu tuuti ci ni mu daan jëflantee tatbiix, ni mu daan pratiquer dëgg-dëgg tawxiid, waaye daan ci gàggante itam ay nit.
Ok, jërëjëf. Loola jàpp naa ne tomb bu mat a taxaw la te mat a bàyyi xel, ndax doomu aadama ci boppam moom dafa baaxoo lépp loo xam ne ëpp na xelam, ñaare lu ca ëpp day jël yool day jël loola teg ko palaasu Yàlla. Xam nga boo gisee ci gàttal ñi nga xam ne dañuy toog ba bay jaamu ay xërëm, ci xërëm yoo xam ne njël cosaan nga njël beenu jaamu ga mooy am seen nit Yàlla yoo xam ne dañu fee nekkoon, ñu soppoon leen, bëggaloon ñu bëgg leen, ñu doon woote ci yoonu Yàlla, ba jëmmi jamono nekkatuñ fi, ay génération ñëw ci seen ginnaaw di topp seeni jeexit ba seeni jeexit réer leen, Xamatuñ ci ñoom dara, ñu tabax ay statue tudde leen ñooñe, teg leen di barkeelu ci ñoom. Ba mu jigi ñooñe taxawaayu Yàlla.
Doon ay xërëm ñu leen ko ñooy jaamu.
Loolu doomu aadama moo di bindoo. Boo gisee Seydina Umar ibn Xattaab, bayatu, maanaam sajaratu bayatu ridwaan, muy garab gi nga xam ne fi la yonent Yàlla Muhammad doon jaayanteeg saxaaba yi, mujj gi mu doglu ko, parce que nit ñi dem nañ ba mujj gi di fa dem di fa barkeelu, di fa ñaan seeni aajo. Mu xam ne lii kat bu ko fi bàyyee mën naa dem ba jëmmi jamono la xewoon démb dellu siwaat, muy ñuy jël garab gi jox ko cër boo xam ne amu ko woon. Kon loola mooy melo doomu aadama, mooy moom lépp lu ko ëpp am xel rek mu jël ko teg ko palaasu Yàlla. Xam nga boo gisee Sayyiduna Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi, ni ko Cheikhul Khadim soppe, jàpp naa ne li ko jiitu mësee su te gis nit ku bëggee noonu nit, te ginnaawam it mësee su te gis nit ku bëggee noonu nit. Xam nga bëgg nit cofeel goo xam ne dafa dem yow ba lépp luy maanaam luy cafka, maanaam luy guu, yow mënatoo ko yëg ndax bëgg nit. Foofa kenn yëgu fa ci cofeel. Kenn yëgu fa ci cofeel. Te dem na ba wax ne mënatut a mos ñamu xorom mu saf xorom ci moom, mbaa mu ñam ñamu suukar, mbaa mu mos ñamu suukar mu saf suukar ci moom. Te loolu li ko firndeel mooy day togg warga ci kanam aw nit, ay mag. Ndax moo ko daa defal boppam. Bi muy suukar mu jël bantu xat dugal ci biir, bi mu génnee gis mu def jeexiti suukar, mu door a xam ne li muy suukar saf na. Ci la laaj mag ñi ndax lu mos a def dana leen laaj ndax li ma def ni xam ngeen lu ma ci jublu mu déet. Bi mu leen laajee lu mu ci jublu xamuñ ko, mu ne dañoo sopp yonent Yàlla Muhammad ba dara mënatu a saf dara ci ñun.
Ndeysaan.
Maanaam suukar mënut a saf suukar ci moom, xorom mënut a saf xorom ci moom. Foofa ak cofeel yëggu fa. Nit bëgg na nit ba tey.
Dunya wa lazzatiha.
Wallahi nit bëgg na nit ba tey te yëgut foofa. Waaye ànd ak loolu lépp nag Cheikhul Khadim dafa xàmmee, moo tax li muy bëgg bëgg rasulullahi mu am ci sago. Da cee amoon sago.
Sago bi ak ci am solo.
Waaw, lu am solo la. Maanaam ki nga bëgg nii nga bëgg ko dayog cofeel, muy sa kilifa nga bëgg ko dayog cofeel, waaye nag nga am sago ci bëgg ci mbëggeel gi. Cheikhul Khadim dafa amoon sago ci mbëgg gi mu bëgg gi mu bëgg
yonent Yàlla. Lim ko bàkk lépp, lim ko way lépp, monsieur su la gis fu mu ko teg place Yàlla wala.
yaa Yaa Mustafa, yaa rasulullahi, yaa basharu. Xam nga fi mu ne tuddee na ko ñaari tur. Mustafa tur la ci tur yonent Yàlla Muhammad, donte ne la sifa la ci moom. Muy yow kuñ tànn ki. Yaa rasulullah, yow yonent Yàlla bi, waaye nag yaa basaru, yow nit ki. Kon li darajaam di rëy rëy, li muy màgg màgg màgg, rasulullahi weesul doon nit.
Wallaahi.
Te moo ne day léeg-léeg nit ki yegg ci fanatisme foo xam ne boo nekkoon Sëriñ Tuubaa nit la, mu daal di jàpp ne kàddu gu rëy nga wax ndax waroo wax loolu. Ah kay.
Boo dee ku bokk ci yoon wi sax te mu bëgg la cee génne.
Mu bëgg la cee génne, te kenn rëyul, kenn rëyul ci Yàlla ba weesu nit. Kenn rëyul ci Yàlla ba weesu nit.
Qul innama ana basharun mislukum.
Yonent Yàlla Muhammad a ko wax. Innama ana basharun, nit rek laa, mislukum comme yéen, waaye nag li ma wuuteeg yéen mooy yuuxaa ilayya.
Loolu mooy différence bi.
Mooy différence bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko yaa Mustafa, yaa Rasulallah, yaa basharu.
Léegi imaam, lu tax kan léegi nit ñi xaw ma lan moo leen jàpp ba ñuy askanale Sëriñ Tuubaa, di ko jox wàccuwaay woo xamante ni xëy na Sëriñ Tuubaa sax yaakaar naa bu fekkonte ni loolu ci jamonoom la dana ko gàgganti xeeti tuuma yoo xamante ni dañ koy teg ci deram di ko waxal loo xamante ni jàngalewu ko tam yarewu ko.
maanaa Maanaam ñàkk koo dégg la. Maanaam Cheikhul Khadim dañ koo déggut. Xam nga dafa am genn kàddu goo xam ne dañ koo miin di ñu ko wax. Kàddu googu it jàpp naa ne erreur mënu koo gën a rëy.
Muy
Te muy Serigne Touba nekkul ci téere yi. Erreur bu rëy la. Xamul tax? Cheikhul Khadim, Cheikhul Khadim dañoo laaj yonent Sayyidatuna Aïcha ne ko lan mooy jikko yonent Yàlla Muhammad? Mu ne kaana xuluqul Qur'an. Mu ne jikkoy rasulullahi mooy alquran, mooy kaana qur'anan yamshi alal ard, alquran bu doon dox ci kaw suuf la. Da nga wax ju baax. Te Cheikhul Khadim nee na baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Képp ku am xel rek xam nga ne man wasila benn laa ci am, te mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
yonent bi,
Te it nag Yàlla moo ko ko tegtal, ndax moo ne dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadun li samadi.
Damaa jóg jëm ci Yàlla, Yàlla joxañ ma yonent Yàlla Muhammad, tegtal ma ko. Ma ñëw ci rasulullahi, mu ommat ma ba yóbbu ma ci suñu borom tabaraka wa taala. Dégg nga? Bu fekkee nag moom dafay roy yonent Yàlla Muhammad, maanaam bu rasulullahi teggee tànkam mu teg tànkam, bu rasulullahi teggee tànkam mu teg tànkam. Te yonent Yàlla Muhammad ku koy wër ci alxuraan nga koy wër. Kon jàpp naa ne kuy wër Sëriñ Tuubaa it ci alxuraan nga ko war a wëre. Kon buñ ñu wax ne ñu nekkul ci téere yi, ah kay, Cheikhul Khadim a ngi ci téere yi. Ci téere yi lañ ko war a wër. Dafa am, danaa di faral di wax ne nit ku mu mën a doon di nitu Yàlla, martaba bi nga xam ne moom la ko Yàlla tànnal jox ko ko, martaba boobee mooy bi gën ci moom. Te gis nga Cheikhul Khadim, ab taalibeem mënta ëpp yéene ci moom Yàlla.
Déedéet.
Am déet? Benn taalibe boo xam ne yaay ëpp yéene Yàlla ci Cheikhul Khadim amut.
Waaw, déedéet.
Amul it benn taalibe boo xam ne mën ngaa teg Cheikhul Khadim foo ëpp fi ko Yàlla teg. Loolu amut.
Lu wér nga wax de.
Amul benn taalibe boo xam ne mën ngaa xër ci Sëriñ Tuubaa ba yëg ba jox ko daraja ju ëpp ji ko Yàlla jox. Loolu amut. Te moom lim tànn mooy maqaamam ubudiya, moom la Cheikhul Khadim tànn.
Ubudiya mooy doonub jaam.
Maqaamam ubudiya mooy doon jaam bu Yàlla nangul ak njaamam.
Muraadiya kaw ni rabbi abda rabbi.
Doy na sëkk.
Kaw ni abda rabbi.
Doy na sëkk. Yonent Yàlla Muhammad nee na moo ko moo sàkku ci Yàlla, raama rasulullahi min ilahi kaw ni xadimahu wa abdullahi. Yonent Yàlla Muhammad moo tànn ci, moo sàkku ci Yàlla. Mu def ma ma doon ab jëwriñam bu koy liggéeyal, waaye nag doon jaamu bi Yàlla boo xam ne damay liggéeyal yonent. Man zanna anni xayru xadimin man zanna anni xayru abdillahi wa xayru xaadimi nabi fasaahi. Koo xam ne jort nga ne doon naa lenn lu dul jaamu bi Yàlla boo xam ne damay liggéeyal Yàlla, damay jaamu bi Yàlla boo xam ne damay jaamu Yàlla mu nangul ma sama njaam, waaye nag may liggéeyal yonent Yàlla Muhammad Ñaar yii la.
sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi bi mu demee Mayomba, maa ngi ñëw rek ci maqam ubudiya. Bi mu ñëwee Mayomba, ci géeju Mayomba, kàddu yooyu mu doon waxanteeg moom, lu mu ko fa wax? Li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru zanba. Maa ngi lay seedaloo yow géej gi, nga seedeel ma ne man jaamub Yàlla miy jéggale ay bàkkaar la, abda man yaxfiru danba. Ba mu ca teg mooy wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayumba. Yow géejug Mayumba, maa ngi sàkku nga seedeel ma ne jaamub Yàlla laa boo xam ne damay liggéeyal yonent Yàlla Muhammad. Ba mu doxee ba ca mujj ga it, ba mu ko waxee ne, daf ko wax ne ko nag ma seedeel ne anni anna nii abduhu sabba. Kon moom soxlawul ñu seedeel ko lenn lu dul doon jaamub Yàlla. Te it nag doon jaamub Yàlla bu nangul ak njaamam, jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla daf leen a gërëm ñuy ay yonent, nga xam ne ay nabiyun mursal. Bu la Yàlla di tagg sax ci maqaamam ubuudiyya la lay tagge.
Macha Allah.
Sayidna Ayuba ci juróom-ñaari ati feebaram yooyu, ba mu ci jógee, diirub li muy feebar lépp li muy wax mooy anni, mooy rabbi anni masaniya dur wa anta arhamur rahimin. Lor jii ne ci sama yaram, amul kuy tege lor ku dul yow, amul ku koy teggi ku dul yow. Maa ngi sàkku sa yërmande, ndax yow ñi am yërmande yépp yaa leen gën a yërëm, yaa leen ëpp yërmande. Keroog suñ borom nee na ba ma demee ba teggi taw ji, mooy fa kashafna maa bihi min durr. Ba mu demee ba nangu ak ñaanam di ko teggi lor ji nekkoon ci moom, dafa wax ne inna wajadnaahu saabiran ni'mal abd. Sama jaama ngi nii boo xam ne juróom-ñaari at a ngi nii mu tëdd feebar, man nattu ko. Dégg nga wax ju baax. Mu di ko muñ, saa su ma yëree xolam rek fekk mu di ma sant. Saabiran daan ne ni'mal abd, jaam bu baax a ngi nii. Nga xam ne keroog martaba ba gën a rëy ci moom mooy nekk jaamub Yàlla. Ci muñ gu rëy gi nga xam ne muñ na ko ba ko Yàlla gërëmee, amul benn maqaama mu ngi ko yëkkatil wala martaba bu mu ko takkal lu dul ne jaamub Yàlla nga bu ma nangul sa njaam. Jeex na.
Kon maqaama mu rëy rëy la.
Bu rëy la.
Dafa mel ne bi muy reñaane
yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ras suñ borom di nettale ak rañaanam, daf ne subhaana si asra bi abdihi, maa ngi tudd selluk borom bi nga xam ne moo rañaane ab jaamam.
Ab jaamam.
Minal masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla.
Macha Allah.
Kon maqaamam ubudiya dara gënu koo kawe.
Macha Allah.
Xam nga, nga baal ma ma daaneel.
Waaw.
Dégg naa genn kàddu ci lu yàggul. Xam nga nit it léeg-léeg, maanaam mahabba, cofeel lu am solo la, waaye nag boole ci it ak nite lu ama am njariñ la. Xam nga kii nettali Ne sëriñ bi toog na ci Daaru Salaam, ñetti ngelaw romb ko, maanaam ñetti calimeer romb ko, muy bu mag, bu digg doomu, bu ndaw. Ca ëllëg sa ñu rombaat ko muy bu ndaw bi. Nee na mu siiju ko, mu taxaw. Mu ne ko, nee na mu daa taxaw doon jëm minute. Mu ne ko: démb bi ngeen fi jaar ñett ngeen woon. Mu ne ko: waaw, sama baay ak sama yaay la àndaloon, dañoo demoon xew, waaye man rek maa wàññi ko. Nee na mu ne ko: waaw, ndax xam sama jëmm ji mën nga koo soppi ko? Fekk kooku nee na jinne la. Ndax mën ngaa meloo sama jëmm ji? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: meloo sama jëmm ji. Nee na mu daal ne sefeet, daal di taxaw meloo jëmm sëriñ bi. Nee na sëriñ bi ne ko: ginnaaw kullu nafsin zaa'iqatul mawti mënta ñàkk, bu ëllëgee na nga ñëw defal ñu ko, maanaam na nga ñëw faatul ñu. Daan ne Sëriñ Tuubaa moo bind asamaan ak suuf.
Allahu akbar.
Léegi foofu dafa am benn jàngat bu ci nekk. Dafa am loo xam ne, wax dëgg Yàlla, jàppewuma ko dégg sëriñ bi. Ndax xabroom bi nga xam ne 1927 ba nëga ni nit ñaa ngi fay dem di fa ziyaara. Tey jii buñ ne leen du sëriñ ba lañ fa denc, waaye jinne lañ fa jël dugal fa.
Ñu koy ziyaare.
Waaw, loolu doy na waar lool.
Loolu day wax dëgg Yàlla dàqwante nag ak dégg.
Waaw, loolu doy na waar lool.
Bu jur njariñ, xam naa ne.
Te gis nga, macha Allah, ma gis nga fi mu ne, jaami Yàlla yi nga xam ne dañoo jaamu Yàlla ba seenu dund jeex, ñuy dem di dëkkaale jeeg seen borom. Dund gi ñu doon dund ci àdduna moo doonoon ak faatu ci ñoom. Dund gi ñu doon dund ci àdduna Moo doonoon ak faatu ci ñoom.
moo doon ak faatu.
Dund gi ñuy dund ca Yàlla nag moo doon ak dund. Wala yaxsabanna alladina kafaru, wala yaxsabanna alladina xutilu fi sabilillah amwaatun, waaye bal ahyaun. Xam nga ñoom dañoo faatu ci yoonu Yàlla, maanaam nit Yàlla yi. Ñoom ay mujaahiduun lañ, dañoo jihaad ba faatu ci yoonu Yàlla.
Macha Allah.
Kon seen dund googu ak faatu la woon.
Macha Allah.
Suñ borom nee na bu ñu ñëwee ci man nag, bal ahyaun, foofa nag la ñuy door a dund ci man. Yursaxuna inda rabbihim, su ko defee ñu di leen wërsëgal foofee fa seen borom.
Macha Allah, barakallahu imam Serigne Mor Mbaye ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtu yi xam naa ne moo ñu xoj jëm ba egg ci bëgg di jeex. Waaye tomb bi nga xamante ni sumb nañ ko waxtaan, mën naa ne la ëpp ca sax tomb boobu waxtaanee guñ ko. Xëy na du ñàkk jamono dañu mayaat beneen occasion, incha Allah, ñu mën a amaat jotaayu waxtaan. Xam naa ñu jox la kàddu gi ñuy tàggatoo rek ak suñu bokki téléspectateurs yi, imam.
Waaw, moom day xam naa di la sant rek ci taxawaay bi, waaye it di dénk sama bopp, di dénk jullit ñëpp, tey dénk rawatina suñ mbokk murid yi, ñu xam ne baat bii ñuy waxtaane muy ñu di ko tudde tawxiid, mooy loo xam ne lu nit di jëf ci àdduna te tawxiid la lu ko jëf ji dee su ko nangu. Képp ku dem barsàq te yóbbaale woo fa tawxiid it, coono nga fay nekke. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Gis nga yonent Yàlla Muhammad la Yàlla yónni ci ñun, moom la Yàlla yónni ci ñun, waaye suñ boroom daf koo wax ne la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Waxtu woo xamee ne jël nga menn mbindeef teg ko sama place man Yàlla, mbaa nga jël cër boo xam ne maa ko yoyoo man dong man Yàlla, nga jël ko jox ko sama jaam, la yaxbatanna amaluk, loo ma defal rek zéro la, day yàqu. Wala takunanna minal xaasirin, te boo liggéeyee da ngay perte. Loolu it lañ wax jullit ñëpp, walaw asraku la habita anhum ma kaanu yaamaluun. Bokkaale Yàlla, suñ borom nee na bu ngeen ko defee lépp lu ngeen def rek neen la. Tawxiid moom la ñuy yóbbaale ci bàmmeel, ndax kenn ku ci nekk ku dem ci sa biir bàmmeel bu nekk loolu lañ lay laaj. Man rabbuka, kan moo doonoon sa borom? Kon amul menn mbindeef moo xam ne warees na koo yëkkati di ko teg Place
ci kaw kenn. te loolu mel ni ki sëriñ bi sax daawu ko nangu.
Déedéet. Wa man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna. Koo xam ne yaa ngi bokkaale Yàlla te tuubuloo ko, suñ borom nee na xaraamal naa
aljanna.
Ajjana ci sa jëmm. Loolu nag lu mat a xam la. Cheikhul Xadim ci tawxiid la nekkoon.
Ju wér.
Ju wér. Ne jëf yi ma nettali nga xam ne jëf na ko te ci jamono jooju kenn gisul boroom xam-xam bu mën a jëf jëf yu ni mel. Donte ne say at bari na. Kenn munta gis nit ku sàmm ba sag yegg, sag sàmm yegg foofee. Waaye tawxiid ju sell ju wér moo taxoon mu mën a gedd mboolem teraangay àdduna yi. Ngir wéetal boroomam, lépp lu mën a dox digganteem ak Yàlla mbaa mu dox digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf koo geddoon. Loola nag dañ ko ca war a roy. Ma daaneel ci ne fi ñu fi Seexul Xadiim bëgg nañ ko, sopp nañ ko, Waaye nag li ñu dese mooy roy ko.
Waaw.
Mooy roy ko.
Solo.
Gis nga moom fi mu gañee ñëpp mooy bi mu ñëwee fekk yonent Yàlla Muhammad, Yàlla yónni ko, darajaam di daraja ju kawe. Toogul woon di yéem daraja yonent Yàlla Muhammad, waaye dafa jàppoon ne lu rasulullahi am rek te muy loo xam ne jëfa ko ko may, ab jaamit war naa jëf ba boo amul lam amit nga jege ko. Loolu moo doon gëm-gëmam. Moo tax mu ne woon nabiyunal Mustafa xayrul wara xaradi, yonent Yàlla Mustafa mooy sunu xemem def.
Macha
Woo ma yaa baaw abaaw, lu mu bañ bañ naa ko.
Macha Allah.
Ca loola ca la nekk, ca la nekk ba mujj gi mu ne aqsamtu billahi inni li nabi abada xillun wa hibbun wa ma abaahu yaa baaw. Maa ngi giñ ci Yàlla ne xaritu yonent Yàlla Muhammad la, ab soppeem laa. Xam nga bokkut ak wax ju njëkk ji. Fii nee na léegi xaritam la, ab soppeem laa. Ana lu ko ko may? Muy jëf. Léegi nag woo ma abaahu yaa baaw, bu njëkk lu mu bañoon laa bañ, léegi nag far moom lu ma bañ bañ na loola.
Macha Allah.
Loolu nag taalibe bu nekk daf ko war a royee ci Seexul Xadim.
Wallaahi.
Maanaam ñu Seexul Xadim du ku ñuy barkeeloo. Maanaam li ma bëgg a wax mooy dool koo xam ne des ko war a teg nee di ko barkeeloo ba noppi jàpp ne mënees koo roy. Dees koo war a roy ci ay jëf, ay jikko, ay melo ak i doxaliin suñu kem kàttan.
Macha Allah.
Su ko defee mel ni moom faat na. Waaye nag Seexul Xadim ay jaamub Yàlla boo xam ne képp ku ko roy rek ràññi ko ci sa maas.
Loolu la Sëñ Saliou daan wax naan roy ku baax du tax a mel ni moom, waaye dana tax a raw sag maas.
Day tax nga raw sa maas. Seexul Xadim ku ko roy rek raw sag maas.
Jërëjëf imam, xam naa ne
Roy gi mu roy yonent Yàlla Muhammad nag moo tax mu raw ak maas.
Mu ràññee ko, wallaahi.
Moo tax mu ràññee ko. Kon nag ñu nit foofu rek la ñu war a nekk, incha Allah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, mi ngi mel ni kon loolu lenn la woon rek ci jukki bu waxtaan li ñu doon waxtaane ci diggante Cheikhul Khadim ci tawxid an nazari wa tatbiqi. Kenn ku nekk dégg na ni Serigne Touba ku dundoon tawxid la, waaye itam koo xamante ni daan na ci gàgganti ak ay taalibeem, daan na leen ci yar, waaye loolu itam ci la doon wootee, waaye moo doonoon itam fàgguteefam kasbiya tawxidun wa madxun lin nabi. Waaye tarixa bii di tarixa yoonu murit dafa mel ni cosaanu cëslaayu li nga xam ne moom la ko fondement ñett yooyu ma waxoon léegi, mooy al imaanu bi tawxidi wal islam wal fiqhi wal ihsaanu bi tasawufi. Loolu ku ci nekk lu wér la, waaye itam ku ñu mat di bàyyi xel la, di ko roy bu baax, te bàyyi li ñuy tuddee fanatisme, bàyyi itam lenn li ñuy tuddee mbirum daanukat. Donte ne dañ koo bëgg nag doo def mu doon yoon ba kenn ku nekk jug bëgg a xàll sa yoonu bopp, xàll sa turu bopp, slogan lu ne ñu koy wax jëmale ko ci sëriñ bi, waaye fexe ba mel melokaan woo xamante ni sëriñ bi bu dellu si waatoon jamono du la jéppi. Loolu mooy yaakaar naa li ko gën. Imaam, ñi ngi lay santaat bu baax, di la jaajëfal, di amati mbégte bokk yi ci yéen ak topp bi nga xam ne yéen a ngi koy topp suñu émission bii di Sunu Gan, ñu koy waajalee màggal ak Tuuba. Émission yoonu màggal la, ñu koy waajalee màggal gi 18 safar incha Allah. Di leen ñaanal kenn lu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La société TAI, avec l'exploitation de la source de Touba Bogo, lance la nouvelle marque d'eau minérale Aïno, nom tiré de la source de la miséricorde, Aïnou Rahmati. Aïno allie pureté et qualité.
سبب خيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في دومي.
Seen Teranga mi ngi leen di ñaanal màggalu jàmm.
في قلوب من تسببوا في نقله ذاك زمان إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع ساريا إخراجه إلى البلاد النائية ونال فيها فوق سمع ساريا. آياته إلى
Mbokk yi, déglu leen ma.
Tapis rouge ñëwaat na ak ay baax baaxam. Tapis rouge, ku leen xam, xam leen ci ay meubles, chambre à coucher, ay salon mani la ci façon bu ne ak ay qualité. Tapis rouge innové indil leen lu bees tàq di ay salon angle à cinq places ànd ak frigo. Am nañu fi aussi ay modèle salon yu bëri, moo xam salon en cuir, daim wala tissu. Ay salon six places Louis XIV yu doon jeex 1 700 000 francs, léegi ñu wàññi leen ko ba ci 1 million 200, ànd ak table marbre bu mag. Am nañ fa aussi salon 7 places en cuir à partir de 599 000 francs. Chambre à coucher nag, façon bu ngeen bëgg am nañu ko. Chambre à coucher à partir de 499 000 francs, muy lal, armoire, coiffeuse, ñu boole la ci matelas boo xam ne dañ la koy may. Ah, mani la tapis rouge nekk ci promo tabaski, indil leen ay chambre à coucher ci 399 000 francs. Noonu it la ñu amee ay chambre à coucher 500 000 francs, 900 000 ba ci 1 million 200. Ay table à manger 4 places, 6 places, ay table yoo xam ne verre lay doon wala marbre. Tapis rouge am nañu fi ay tête à tête en bois wala rattan. Lustre nag, lu ngeen ci soxla am na ci tapis rouge. Façon lustre bu ngeen soxla rek. Xoolal ma yii lustre yu taaru, ay lustre yu amul fenn. Lépp nag mani la ci ay njëg yu xéewale. Mani la ñëw leen gaaw tapis rouge, fu sa poos toll rek nga am matériel bu ni toll ci qualité ak njëg yu xéewale. Ñoo ngi ci Touba Daarul Manaan, en face ancienne banque islamique, dend ak station Total bi. Wala nga jokkoo ñun ci 77 273 79 79 wala 76 472 95 95. Ak tapis rouge rek, matériel de qualité ngeen di am ci njëg yu xéewale.